Wax nga, posé nga ma question bu am solo. Loolu moom dam siy waxtaan, dam siy wax bu baax, ragaluma si dërëm, dam siy wax bu baax. Waaw, man maa ngi tudd Mouhamadou Rasulullah, sant Jaata. Waaw, man je suis né musulman, si musulman laay dee. I'm born into Muslim, I'm dying to Muslim. Si jullit laa juddoo, si jullit laay dee. Waaw, su ma dee chrétien, ma juddoo si chrétien, ma dee si chrétien, day fekk destin la. Su ma doon chrétien, ma dem ba si biir tuub, kooku Yàlla na ko Yàlla taxaw. Mais ñun jullit ak chrétien moo am Sénégal. Mais suñ demee nag ba naan dañuy jël néegu Yàlla yi nga xam ne avant ñun ñuy judd fekk nañ ko fi, muy président beeg, muy Manso, muy ministre, muy ñëpp, néegu Yàlla kenn moomu ko. Néegu Yàlla dañ ko fi fekk avant ñuy judd. Kon boo xalaatee yow keneen ak keneen avant muy judd néegu Yàlla am na. Mais buñ nee du ñu noddu foofu rek dañoo juum. Noddu dañoo war a di noddu chaque heure noddu, parce que ñun bu ñu yaakaaral si Yàlla, si kan la ñuy yaakaar? Parce que nit bu jaaxlee si Yàlla la jëm de, boo jaaxlewul sax si Yàlla nga jëm. Mais buñ teree ay feebar bi am na, coronavirus am na, mais coronavirus moomuñu nootuñu de. Coronavirus dafa am bala la, ay feebar feebar am na. Bu ñu tere kenn noddu, loolu nu ñu ko teree sax musiba suñu dëkk la. Tere nit ñi noddu wala tere nit ñi dem église. Nit boo doomu aadama yi bu muy jullit bi bu yeewoo day ñaan jàmm, wér-gu-yaram ak doomu aadama yëpp. Ñii dañuy yeewu dem ci jàkk, ah bilaal bi ñëw noddu allahu akbar, allahu akbar rek, buy kawe di dem rek, dépp ko du ñaate wala kuy def lu bon doo koy dégg sax da ngay daw. Yàlla wax loolu si Alxuraan. Léegi nag ñun ñu yeewu jullit waruñu noddu, waruñu non, loolu dafa ëpp.
Est-ce que du rassemblement bi lañ ciy bañ?
Non, day rassemblement yow marché yaa ngi nii ñu tijji, mais marché yi tijjiwuñu ko.
Bi ci jumaa yeeg jàkka yi.
Rassemblement fu la ëpp. Te julli ak église yàggul, bu demee juma wala bu demee église yàggul. Mais marché yaa ngi nii dañ ko tijji du. Mais gis ngeen marché yi ñu tijji, dëgg loolu dëgg. Mais nit war nga xalaat lu ne sax ba mu naan ay bu ñu nodd, bu ñu nodd. Yow ñun bu ñu noddul fu ñu jëm? Ñun bu ñuy booy ba léegi nodd lañ xam. Mais marché yaa ngi nii dañ ko tijji, marché yi ñoo ëpp rassemblement, dëgg loolu dëgg. Mais ñu ne ay du ñu nodd, non, loolu xaw ma ñan ñoo ko jiite, xaw ma ñan ñoo ko wax, mais ñooñu ñu ngi si erreur. Parce que ñooñu bu ñu lee loolu lañ kon ne kere yow man xëy nañ ko lay ak suñu borom. Te ñaanuñu Yàlla nag ñuy demal lay ak suñu borom ne yow yaa taxaw suñu borom ne la diw yaa ne woon bu ñu nodd, yaa ne woon diw bu mu dem église. Nit lu mu gëm dañ ko koy bàyyal. Waaw, amul kenn kuy gën kii, kenn xamul ku gën. Yàlla da nga xam ku gën, muy jullit muy chrétien. Mais amuñu droit naan bu ñu nodd wala bu ñu dem église. Heure bi ñu fay dem yàggul. Marché yaa ngi nii, dañuy dem marché diggante 8 heures ba midi. Marché bi day tijji 8 heures ba 8 heures ci suba ba midi, ah ba ngoon. Mais rassemblement boobu ëpp fuuf. Mais jàkk da ngay dem du mot sax 5 minutes. Te boo demee si jàkk bi yow da ngay ñaan bala bi am sax mu deñ. Boo demee si église bi loolu ngay ñaan mu deñ. Mais yow ñun bu ñu demul si jàkk yi wala nodduñu, kon yow xoolal, mais xool ko dëkk yi, xoolal ay Turquie. Turquie bokk na si dëkk yi nga xam ne yonte yi ñoom ñëpp fa jaar. Boo bëggee gis kéemaanu islam demal Turquie, jàkku yi mag yeeg lépp. Mais seen njiit Erdogan biñ ko laajee mun leen moom dëkk bi mu dëkk dañuy noddu tey di noddu suba di noddu ngoon. Moom bu muy ñëw daf fi fekk ay jàkk, nekkul moom mooy tere ay doomu aadama yi di noddu. Képp ku ko fi def yoon teg la si yoon. Ah mais dëkk yi ñëw ay Arabie Saoudite sax ñu ngi noddu, noddu allahu akbar dañ koy noddu. Mais nag bu ñu xaw a jël affaire yi tuuti politique ko si l'islam, l'islam ak politique bokkul. Waaw, gars yi bu ñu def loolu ay ñeent ay neuf ñooy dajaloo naan nee nañ bu ñu noddu, dañu war a noddu.
Doo xoolee vendredi bi passé nii du ma ñi julli vendredi jumaa yi bëri wuñ de. Doo xool Kaolack mën naa ne Kaolack ak Touba du bëree ba bëree ñoo fi julli. Dakar fii ñu fi julli bëriwul. Gis nga Masaalikul sax julli wuñ.
Mais mooy lim la wax rek, Sénégal dañu war a booloo doon benn, mais ba tey seen booloo doon benn dafa des. Ñii dañuy def lii, ñii def lii, parce que mooy lim la wax rek, dañoo jël l'islam caaxaanee ko, dañoo jël l'islam ci seere Yàlla caaxaanee ko. L'islam du lu ñuy caaxaanee, l'islam benn la, moo njëkk mooy mujj. L'islam benn la, du lu ñuy foowee. L'islam du lu ñuy foowee, l'islam moo njëkk moo mujj. Est-ce que xam lim la wax? Kon nodd yooyu ñuy wax dañu war a nodd ba ilaa yow mi diini, ba ilaa yow mi diini dañu war a. Man ne suñu ma ne woon da ngay nodd, soo noddee ñu rey la, damay dem nodd ñu rey ma. Ma dem jël allahu akbar bi laxasoo ko sama secteur, laxasoo ko sama kanam ak sama yaram ak fépp, braay fa lépp allahu akbar ba pare nodd. Bu ma noddee bu ñëwee di ma boom sax du ma dee, parce que dañuy xam ne borom bee ma ngem. Kon nañ bàyyi gaay di noddu.
Am na solo. Sokana, ñu bàyyi la nga jeexale ak ban message ngay lancé maanaam réew mi ak ñi nga xam ne ñoo di jaami Yàlla yi fi nekk.
Réew mi Sokana ak mafia bi la. Man lu may lancé waa town bi, lu may lancé sénégalais yi mooy sénégalais yi dañuy yeewu, sénégalais yi dañu war a yeewu. Sénégalais yi ba léegi yeewu ñu ndeysaan. Sénégalais yi dañu war a jug seen bopp. Sénégalais yi nañ jug, bàyyi caaxaan, nañ bàyyi caaxaan. Caaxaan mooy nga gis dara muy yóbbu ay doomu aadama, ñaanuñu ko Yàlla, ah ñu koy suul seen tànk di ci dëgg. Sénégalais yi nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi foo ak bañ a wax dëgg. Nañuy deewe ci dëgg di wax dëgg. Dëkk bu melee noonu, waxuma la ay bala sax, bala bu ñëw day romb. Parce que ñun suñu dëkk boo xoolee ñu ne épidémie boo amoon jamono yi 1800, yow 1800 après suñu papa yi ñëw, suñu maam yi ñoom ñëpp dëgg lañ dund. Mais buñ demee ba jamono ju mel nii mooy wala ne nit ñi defatuñu dëgg, nit ñi dañu war a dellu si Yàlla. Doomu aadama yi dañu war a dellu si Yàlla, wéeru si Yàlla, xam Yàlla, xam kuy borom bi. Loolu sénégalais loolu laa leen lancé. Ñun ñëpp, muy jullit muy chrétien, ku nekk ak loo gëm, mais nañ dellu si Yàlla. Parce que Yàlla moo fi nekk, moo njëkk, moo mujj, moo am. Am na loo xam ne nag nattu la. Waaw, nit koo gis muy man muy keneen, am na jour boo xam ne Yàlla lay natt, jour boobu doo kontaan, wala Yàlla da lay natt jour boobu nga am benn coobare seytaane, wala Yàlla da lay natt ngay nekk si ay tolof tolof. Mais loolu Yàlla na ko fi Yàlla saafaral mu deñ. Man lu may ñaan si dëkk bi mooy ñun ñëpp ñu booloo doon benn, muy xale, mag, ndaw, paa, jigéen ñi ñu jàppale góor yi, góor yi jàppale jigéen ñi. Bu ko defee suñu njiitu dëkk yi tamit ñu jàppale waa peuple bi. Peuple bi sonn nañ parce que Sénégal dafa métti. Yow Sénégal, yow feebar bi bu doon comme tubaab bi la mel, ñun ñëpp dee. Gars yi war nañ jug si ay hôpital. Sénégal dara day am ñuy door a xalaat hôpital. Ñun suñu milliards yi nu mu deedee war nañ defar ay centre de soins, koo xam ne mu ngi Casamance fajoo foofu, ñu def fa ay ñett ñeent, koo xam ne mu ngi Ndar fajoo foofu, koo xam ne mu ngi Louga ñu defar fa ay centre. Kon ñun suñu njiit yi war nañu jàppale defar ay centre hôpitaux di may dañu bàyyi ba ay feebar di am ñu naan lii déedéet. Nit da ngay def fagaru moo gën faju, fagaru moo gën faju. Politiciens yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ne dañoo jiite, ñoo nekk si ay bopp, ku si nekk seen xaalis yi ñoom war nañ xam fu ñu koy dugal ba ñu arranger pauvre yi, ñu defar ay hôpital yu dul jeex pour kaaraange dëkk bi. Parce que nit tubaab bi ñoom bu ñëwee fi sax feebar bi am ñuy daw di jóge fii rek, loolu gàcce la si ñun, parce que ñeneen Sénégal amul dara ba pare bu jeexee ñoom ñu ñëwaat fi. Loolu kon ñoom kon suñu autorités yi lañ saaga. Yow tubaab bi feebar am na fi, nangu ñu fi ñëwee ñu daw seen dëkk, ah ñu daw seen dëkk, bu feebar jeexee ñu ñëwaat nax ñu jëlaat suñu yëpp dem. Kon ñoom tubaab yooyu war nañ leen teg ay charte yoo xam ne bu ko defee xaalis boobu ñu leen teg charte, ñu créé si ay hôpital, créé si ay hôpital, surtout hôpital yu bari, créé si ay centre yëpp, gars yi taxaw si ñu booloo doon benn. Bu ko defee jàngoro bu am si àdduna bi sax ñu fajee ko fii Sénégal, parce que neex na Sénégal ñu ne virus bi fii lañ ko fajee. Parce que am na loolu ndam la si ñun, parce que sénégalais Yàlla da ko may xel, may ko xam-xam. Li may wax nag lii, sam benn grand frère, am benn grand frère suñu mag la si ñun, Thierno Bocoum. Thierno Bocoum moo def geste bu garaaw, moo dawal otom ba fii, mooy dawal otom ba fii, mu ñëw gaara fii 4x4 bi, génne ay antiseptique yu baari, génne ay affaires yu baari, may ñu ko. Tey gars yi waroon nañ def loolu lépp. Li mu def nii geste bu rafet la, parce que Sénégal benn town la de. Gars yi nañ xoolaat business bi li Sénégal yi def lépp, parce que lii nii nga gis nii, lii ah li mu def dafa rëy. Lii mu ngi mel ni milliard la si ñun. Mu ñëw séddale ko waa town bi, séddale ko néew ji doole yi. Kon ku si ne war na xalaat loolu, parce que néew ji doole yi dañoo sonn, parce que masque yi dafa cher, nekkul ku nekk ko mun a jënd. Lii buñ koy jaay 1000 francs lañ koy jaayee, mais moom moo def effort, def bonne volonté, indi lii séddale ñu ko. Kon boog sénégalais yi, man loolu laa leen lancé, Yàlla na leen Yàlla taxaw, bépp doomu aadama, bépp doomu jullit ak ki nga xam ne moo gëm ak ku gëmul, jàngoro ji nga xam ne moo lëmbe àddina bi dañ fi. Waa ñu ñaanal suñu autorité itam, Yàlla may leen xam-xam, may leen yeewute, ñuy xalaat chaque fois, ñuy xalaat waa lu ñuy wax rek waa gëbla bi mooy néew di doole yi. Man nag néew di doole yi laay représenté. Tuuti lu ma mën a sànni rek gars yi di déglu, man loolu laa amoon pour wax. Kon Yàlla nañu Yàlla taxaw ñun ñëpp ba balaa bi dañ. Yéen journalistes yi nag maa ngi leen di ñaanal yéen ñi ñëpp, parce que seen liggéey rafet na, parce que lii boo leen ko commencé woon Sénégal dina changé, parce que Sénégal mi ngi changé, parce que yëpp amul woon ay temps. Gars yi dugg si biir koñ yi, Seen youtubeurs yi ak ñi nga xam ñoo nekk si télévision yi ak si rajo yi di dugg si koñ yi di xool injustice bi ak li nga xam ne tegul si yoon booy lu ñuy dund. Sam rakk ji moor ñu xam ne liggéeykat la, day taxaw di liggéey ba fajar. Xam ni mu la wax, moom Grand Médine la dëkk, man falaa buujoo. Parce que xam ni mu la wax, di ñaanal waa Grand Médine, waa Colobane, waa Guédiawaye, waa Ginnaaw Raay, waa Jàmm Gën, waa Parcelle bi ma bokk ak Sénégal bi ma bokk, ah Ndar, Casamance, fépp, Louga, fépp fuy town ci Sénégal. Ñi nga xam ne ñu ngi tiit, man ma ne leen Sokana bu ñu tiit, nañu taxaw ànd doon benn say xeex jàngoro bi nga xam ne moo nekk Sénégal mu jóge fi. Rang muy gaaw këlëm.